Tariqu Matlabu Shifaa yi bul tàqali ko ak moom, saxal ci moom rek suba ak ngoon. Wax nañ ne Matlabu Shifaa yi, képp ku koy jàng doo tëdd ci lalu hôpital bañ lay seet si. Soxna Jaariyatullah ñëw ami melo 30 at yu teg tuut, am ci ngërëmal Yàlla, am ci ngërëmal borom këram, am ci ngërëmal dëkkandoom, am ci Cheikhu Xadim, ñibbi àjjana. Xoolal diir bu gàtt boobu. Su doon suñ jamonoy tey, mooy jànq yi nga xam ne ñu ngi toll ci dem am sa bac, dem jàngi, nekk université, mbal kaw mbal suuf, lu la neex nga dugg di tëb di dal, boo yéexee jot sa but sax daal di fàtt yoon yi. Soxna Jaariyatullah moom ba mu tolloo foofu da daa liggéeyal borom subhanahu wa taala. Dimanche la daan tàmbali alif lam mim ba dimanche bay jël si mu egg minal jinnati wa naas, wàccee kaamil bi, daal di koy xat, mu commencé beneen semaine bu jot mu wàccee kaamil. Dalaa'ilul xayraat moom la daan jàng saa yu xëyee ba julli jël ba def ay wirdam ba nuyub sangam. Moom la daan jàng di def liggéeyam balaa moo naaj mu jeex, da koo mokkaloon. Salaatu ala nabi la. Moo tax jigéen bu bëgg a gaaw a yegg ci Yàlla rek, bëril di def wax salaatu ala nabi, mooy julli ci Yonent bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, wala boo ci mën rek. Mu nekk noonu, am yëg, am bëgg, am fu mu teg bëtam, te xam ne mënu koo amee lu dul ci ron sangam bii, ba tax na lu mu ko mos a sant balaa koo waxaat mu jóg. Waaye nekk ci kër gi di sëy, sa borom kër ne la may ma ndox ma naan, nga ne diw mayal sa baay mu naan. Ajaban, mayal sa baay ndox mu naan, damaa jàpp sama kii laay lépp, joxal sa baay añ bi. Bu fekkee nag nga tëdd moom, reer baa ngi noonu rek nga mën ci moom, reer baa ngi noonu de. Soxna Jaara moom daawul def noonu. Egg na ci yëpp Maam Mor Anta Sali ba lu mu ko fekkoon muy def, bu Maam Mor Anta Sali ñëwee di romb, danaan groupe egg suuf ba mu jàll, du si bu xool. Mosut koy maye ndox taxaw.